Laa biir ak bis bi ci wax ci julli juróomi, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhil Xadim ak waxi gaa yu baax yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sun xadis bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne bu ngi kenn ci yéen di lekk ab tibbam rot wala dara ca lekk rot, maanaam su fekkee am na lu ca taq, na ko dindi, na dindi lor ji ca taq, te bu ko dindee ba pare mu lekkaat ko, waaye bu mu ko bàyyee ak seytaane yi. Waaw, maanaam ida saqatat luqmatu ahadikum fal yumit anha al ada wal yakulha wala yadaaha li cheytaan. Noonu lañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee.
Bismillah. Xikma bis bi, Luqmaan al Xakim rahimahullah daa wax ne li ab jaam mënal moroomub jaamam la ca gën a néew mooy bu nekkee ci lu baax mu yokkal ko ko. Bu fekkee mënu koo yokkal lu baax loolee, te mooy soññ ko ca ba mu xool lu mu ko ca yokkal ba mu gën a jëm kanam, mu sàmmal ko lu baax lam fi la fi nekkoon. Mooy ne te mooy sa moroomub jaam, bu fekkee mënoo koo jariñ, fexeel ba bu ko lor.